محمد جمله الإله ببهج لا إله إلا الله. محمد جمله الإله ببهج لا إله إلا الله. حسن بن عبد الله يسبي القلب وجوده يكفي الأذى والتلبى. مد له بهجته البديعة هاد له قد طهر الشريعة. محمد مثاله ما وردا فيما مضى وأبدا لن يردا.
Sëriñ bi moom bi mu ñëwee boolewu feek dara ak boroom. Fiñ ko gisee ba fiñ ko noppee gis. Gannaaw nag noo am tawféex yi sunu borom boole nag moom. Waru noo rax dara ci lim nu fi bàyyee.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñi ngi fii ci Touba 18 ci rajab, dëppoo tey jii ak 20 fan ci weeru février 2022. Ñi ngi fii ci Touba kër Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom Sëriñ Chouaïbou Mbacke moom Xaadimu Rasuul Sëriñ Touba. Li ñu fi tax a toog tey jii nag, ndigal la loo xam ne mi ngi tukkee ci Sëriñ Abdou Samad te Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke gërëm ndigal loolee yeesal ko. Ana li ñu tax a jug moo di ubbi buntu waxtaan woo xam ne ñu ngi koy sukkandikoo ci waxtaan wu yaatu wi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke amal na ko ci fan yi weesu ak ñi nga xam ne tey jii ñoo yor lu ñu tuddee administration locale ci dëkk bi, mooy lu jëm ci mairie yi. Waaye waxtaan wi nag, li tax ñu fas ko yéene jëfandikoo ngir sukkandiku ci moo di dafay waxtaanu soññee, waxtaanu xam-xam ak waxtaanu yeete. Loolu moo waral kon tey ma fas ko yéene ànd ak sunu mbokk yi nga xam ne ñoom laa àndal plateau bi, muy Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Chouaïbou moom Serigne Abdou Lahad ak docteur Khadim Bousso, ma xam ne bu ñu neexee wax docteur, mu wax imam, te gëstukat la, chercheur la, ñëpp xam nañ ko. Ñoo ma féete ndeyjoor. Serigne Ahmadou Niane moom il est commissaire aux enquêtes économiques, waaye njëkk loolu dongob daara la bu xam ne moom itam ci tarbiyatul islam lañ ko xam ak yoonu murit, muy gëstukat. Ñu ànd ko itam ak Serigne Mouhamadou Lamine Diouf, moom ñëpp xam nañ ko ci wàllu xam-xam ak jàngale ko ak gëstu ci lislaam, rawatina yoonu murit. Dama njëkk def tour de table, wala buñ ko mënee wax tour de natte, boo xam ne jublu gi mooy kenn ku ci nekk nuyoo, waaye wax itam ci waxtaan wi nga xam ne déglu nañ ko, ana ban tomb la bëgg moom ñëw ci gëstu ji. Tomb yi bari nañ. Li nga xam ne nag moom lañ bëgg a ubbee rek mooy am na loo xam ne moom diggante tàmbali ba la ba fa mu mujjee, mooy lu ñu tuddee fil conducteur la sëñ Muntaxa wax, mooy dëkk bii di Touba, ana lu ko sanc, ana ci nun ko sance, ana lu ko tax a jug. Sëriñ ba mag bii nu yaakaar muy sëriñ Touba, ana lu ko taxoon a jug muy boromam dong te boolew ci leneen, ana ñun ñii ko yaakaar lu nu war ci moom. Loolu moom mooy fil conducteur bi. Am na nag ay bànqaas yu bari yu ci am, kon maa ngi koy ubbee ak sëriñ Saliou Mbacké moom sëñ Amsatu moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu nuyoo wax bunt bi nga xam ne bëgg na koo tàmbali. Ginnaaw ga nag dañ ci dikkaat bu soobee Yàlla.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokki jullit yi ñuy Seetaan yëpp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen nuyoo ci barab bu tedd bi nga xam ni mën nañoo wax ni daara la, di kër Cheikh Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou. Mel ni tey jii ni ko sëriñ bi waxee léegi, li waral jotaay bi, jàngat tuuti rek loo xam ni dafa ñeel mboolem jullit yépp, ndax jotaay bi ku mel ni Cheikh Abdou Samad, Cheikh Mahamadunil Muntaxa da ko jox ndigal ni ko lépp loo gis ba sam xel nangu ko muy lu rafet, boo ko defee ànd naa ci ak yow. Ku ne xam na ko ci defar lépp lu nar a yàqu ak islaahu saatil bayni, lu yàgg ci moom la ba mboolem koo xam ne am nawleem nga nangul nga ko ko, reconnaître nga loolu. Ba tax na fépp foo xam ne yaakaar na ni lu baax nga fa, wala képp kum gis mu jàpp ni mën nga amal njariñ société bi wala at tarixatul muridiya, dana la xëcc jéem laa jéem a namm sam xel ngir liggéey loolu. Loolu nag moo fi dajale bokk yii. Mu tombe nag Cheikh Mouhamadul Bachir mu Sëriñ Abdul Xaadir gane si woon ko, yendu si fi tey jii, bokk yépp daje fi. Mu ne segam loolu am na, te am na xew-xew boo xam ni xew na, mooy discours Sëriñ Muntaxa bi. Ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni wa ma aataakum rasulu faxuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Na feneen fu mu waxewaat ni kuntum xayra ummatin uxrajat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Yéen day yéenay ngën gi xeet bu ma mos a wàcc ci kaw suuf, waaye loolu dafa li fi yëg yéen a ngi digle lu baax ak di tere lu bon. Kon boroom xam-xam yi dañuy wax ni al xukmu yaduuru ma al illa wujudan wa adama, maanaam li fi yëg ñi ngi digle lu baax di tere lu bon ñoo gën ñëpp, waaye loolu saa suñ noppee bàyyi digle lu baax tere lu bon, bu boobaa dañuy yées ñëpp. Ndax Seydina Omar dafa waxoon ni kunna azalla xawmin fa a'azzana allahu bil islaami, ñun dey ñoo nekkoon ñi gën a torox ci kaw suuf, Yàlla tere lañu lislaam, saa suñ fi bàyyee lislaam rek dañuy delluwaat di gën a torox. Kon rôle boobu moo tax Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax wax ju yaatu comme ni nga ko leerale léegi. Bokki taalibe yi fas yéene ko jàngat ngir jariñoo ko. Kon dañu waxoon li sëñ bi joxe woon ndigal, mbokk yi dëppoo ci ni naa ubbil al imam wala docteur Sëriñ Xaadim Buso ngir mu indi ci ay leeral yu am solo. Loo ci wax baax ne, boo nee al imam baax na, boo nee docteur baax na, ndax docteur ba mu xewee yàggut. Bu njëkk imam lañ daan wax, imam Abu Hanifa, imam Hanbal, ndax imam du caagin mooy kay jiite ca jàkka ja yooyu, déedéet, mooy ki nga xam ni boroom xam-xam yépp reconnaître nañ xam-xamam, mu taxaw ca kaw minbar ba di ubbi nit ñi ci ay attee lislaam. Bu njëkk boo nga xam ne ay diplôme amagutoon, biñ demee ba diplôme am nag ci lañ tàmbalee wax ak docteur nangam, docteur Youssouf Qaradawi. Kon nekkoon na imam ca Amérique, New York, waaye muy boroom xam-xam, doon koo xam ni Sëriñ Mbàkke Buso mooy maamam. Ku ne xam na Sëriñ Mbàkke Buso ci moo nekkoon bibliothèque tarixatul muridiya ba naga ni ak njabootam ñooy doxal lu ci ëpp lu jëm ci wàllu xam-xam. Ñu xam ko it ci défendre ak tarixatul muridiya ci wàllu xam-xam. Kon buñ toogee ak moom dañ koy bàyyee mu jàngatal ñu li nga xam ni moom la ab taalibe war a dégg ci waxi ab sëriñam, ndax ab taalibe dafa am fuñ ko tënk. Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi xaytu warat. Loolu nag moom moo ñu fi bàyyi tey, al imtisaalul awaamiri. Kon dinañ ko jox mu jàngatal ñu ci lu gàtt insha allahu taala. Bismillahi, tafaddal maskura.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit yi fi teew yépp ak ñiy déglu ak ñiy seetaan, bañ leen nuyoo ci nuyoo bu lislaam bu tedd bu màgg boobu, di ñaan ngërëm di dolliku ci suñu sang bu tedd ba Cheikh Ahmadul Xadim, di wax ni Sëñ Saalix, jataay bi taaral nga ko ba pare, ndax sa kàddu yi nga ubbee xanaa dafa dugg ci bunt ba yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa rek, waaye luñ fi mën a wax rek mën ngaa wax lu ko gën a kawe, luñ gën a mën a dégg, lu gën a mën a jariñe, ndax luñ xam rek xam nga lu ko ëpp. Wax dëgg Yàlla, di nuyu kilifa yi ñu ko séqal bu baax a baax, leen ndokkeel tamit ci jotaay bu mel nii, ndax fépp foo xam dañ faa toog di fa jàngaleen te njàngaleem sëriñ bi rek, jotaay la boo xam te ni tawféex la yoo xam du ràpp mukk. Wax yi sëñ bi nag li tax mu am solo, ginnaaw ba ñu santee Sëñ Abdou Samad ci tawféex ji mu def, dajale gi mu dajale nit ñi fii, te jamono bu nekk ci lu mel noonu lay doxee, fexe ba lépp lu mën a jëriñ nation bi rek ak tariixa bi mu koy xëcc muy gën di jige. Suñ boroom subhaanahu wa taala dafa am num binde jamono, te mooy la mu waxoon waa Saba, di wax xéewal yi mu leen doon xéewale, te la gën a rëy ci xéewal yi mooy baldatun tayyibatun wa rabbun xafuur, réew moo xam te nii bekkoor war na faa mën a am, ndax dara du fa sax, ab désert la, amuñ menn mbell moo xam te nii amal na leen njariñ. Bañ na ko ba lam leen may ci ay xayawaanaat giléem la, ndax giléem Yàlla tàggatal na ko muy mën a lekk lu wow. Kon loolu day firndeel ni foofu la woon. Waaye muy leen nag yujba ilayhi thamaraatu kulli shay, li muy ñàkk ñàkk, li muy bekkoor bekkoor, lépp lu baax fa la jëm. Fruit tey du sax Màkka, waaye fa la gën a yomb. Waaye Saba tamit mu doxalee noonu ak ñoom, neen baldatun tayyiba wa rabbun xafuur, réew moo xam te ni am na sécurité, am na lim soxla lépp ci ay mbell, ak buur boo xam te ni day jéggale, boo defee lu noonu mën laa jéggal. Bu guddi jotee mu tàllal loxoom naan ana ñi mayoon Yàlla ci bëccëg gi, bu bëccëg jotee mu tàllal loxoom naan ana ñi mayoon Yàlla ci guddi gi. Mun loolu ku ko am ci am réew nag war ngaa fexe ba du yàqu. Loolu nag la Cheikh Mouhamadul Mountakha xam, moo tax fu mu toll du tàyyi du sonn ci di jubbantiwaat ñim jiital. Xam ngeen nag ni ko Sëñ Saaliw waxee léegi nii, al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, muy digle lu baax di tere lu noona. Boroom xam-xam yi dañ ci yàgg taalif ay téere yu baree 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 bari yoo xam te ni ci jamonoy taabi'un yi la commencé woon, ndax xëy na amoon na jamonoy yonent bi alayhi salaatu wasalaam yuñ daan def yoo xam daaw doon noona, waaye yu bari bu amee dañ koy faj fa saasa, ndax booba lislaam ràppul woon, ndax bu yonente bi gisee lu noona day taxaw daal di koy wax, su ko waxee saxaaba yëpp ay koy pratiquer, mu daal di continuer. Waaye bi jamono ràppee nag, suñ boroom ci boppam yonente yi sax bu leen Musaa yónni ba seen mission ñu lottu ca, daf leen di dooleele yeneen yonente. Fa kaddabuhuma fa azzazna bi thalis, day yónni bi yonente ñu weddi ko, mu dooleel kooka ci keneen. Moo tax ba mu yónnee Seydina Musa alayhi salaam, mu ñaanoon ko ni ko nag ma may kattan sama rakk ji, nanga ko dooleel mu nekk ab yonente moom it ànd ak man, ndax ñu mën a dégg la may wax. Mu defal ko ko. Kon saa yu jamono ràppee rek suñu borom indi ñoo xam te ni dañ koy jéem a defar, waaye ñi ko daan defar nag ñu ci bari dañoo échoué seen mission. Échoué ga nag du ak ñàkk jàmbaare ci ñoom, mooy la Antara waxoon rek ni fa sakkaktu bi romxil asammi siyaabahu laysal karimu alal qana bi muharrami. Nee na bari na jàmbaar ju ñëw ci guerre bi, su ma ko jàppee ba jam ko sama jaasi, yéere ya dana xottiku, yaram wa xottiku. Daan ni loolu nag bu mu tax ngeen jàpp ni darul jàmbaar, jàmbaar dëgg ci jaasi lay faatoo. Kon ñoom ñi nekkoon ci mission yooyu buñ jàpp ni dañoo échoué, échoué wuñ, ay jàmbaar lañ, ndax jóg rek am pas-pasu dem ci mission bi, jàmbaar rek koy def. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee moom mission am da ko réussir ba pare, ginnaawam réussir tamit, ndax réussite bi fi mu njëkkee mooy ba mu jógee di dem rek, ndax ku jóg di dem rek réussir nga.
Waaye nag Yàlla defal ko mu dem delsiwaat indaale sërite bu duun te ci lañ nekk di ci jariñu ba léegi nii. Mooy wax ni waa Màkka boo leen di wax, boo ci amee xarit di waxtaan ñoom, dañ naan la lii fi nekk ñaanu Seydina Ibrahim la, waaye ñaanu Seydina Muhammad alayhi salaam ak seegut sax far. Ma ne kon bu agsee nu muy mel? Kon lii fi nekk mën nañ ni daanaka ñaanu ña jiitu woon sëriñ bi la, waaye sëriñ bi moom mbiram sax mën naa ne ak seegut, ndax lim defal boroomam, maanaam li ñu am li muy neex neex, jàpp naa ne bu dee ak ñaanam it genn ci ay ñaanam dong lay doon, waaye lépp moom bu agsee kenn dootu amati dara lu la naqari. Loolu nag Sëriñ Muntaxa xafisahullahu wa raahu, niñ ko waxee woon, du tàyyi jamono bu nekk di yeete ak di jàngale ak di waxtaan. Ba muy tabax université dafa am wax ju mu waxoon joo xam dafa ma marqué ba léegi. Dafa waxoon ni dama bëgg Tuubaa mel ni Basra wala Kuufa wala Madinatul Munawwara. Yaakaar naa ku dul ab jàng, kuy ab jàngkat da nga xam dëkk yooya naka la meloon ak nam nekke woon capitalu l'islam ci ay jamonoom. Ndax boo xoolee borom xam-xam yu mag yépp ci dëkk yooyu lañ jógee. Saxaaba yi tamit gis nga Madina googu lañ yaroo, fa lañ màggee, fa lañ defee seen lépp ba tasaare lislaam mu tasaaroo. Ana loolu lépp nag suñ ko amee, kon lan lañ war a taxaw xalaat ko ci ak gendiku? Mooy lii fu mu jógee ak lu ko waral ak ëllëg fu muy mujj. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax sëriñ bi bàyyi ko xel ci discours am. Ci discours bi yëpp nag mooy ni ko sëriñ bi waxee léegi nii, mooy mission bi la wax, direction bi muy jaar, mission bi ñu war a dox. Wax nañu lim doon moom, wax nañu tamit ki ko fi indi, wax nañu tamit nu mu ko fi indee, waaye leeral nañu tamit nan lañ ko war a sàmmee. Ki ko fi indee moom kenn la, xamees na ko, monsieur Ahmadul Xadim. Nu mu ko fi indee mooy mu'jiza la, miracle la indi gi, ndax kenn nit amut ay moyen, moyen yépp munta ëpp aw fas, moyen yépp munta doon dara lu xalima ak daa. Mu dem ba ñëwaat ci moyen yu gàtt yu tuuti yooyu indil ñu lim ñu indil. Kon loolu la ma waxoon ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat, loolu rek lay firndeel, mooy léppam mu'jiza bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag su amee moom kon moo ko indi. Kon lan la indi? Suñ Muntaxaa leeral nañu ko, mooy lim indi dafa defar digganteem ak boroomam, sellal ko, amu ci benn association, maanaam bokkaalewut boroomam ak dara, bu wéetal ko wéetal gu mat sëkk, muy tawxiid jooju. Ba mu ko amee nag, comme suñu boroom moom it loolu rek la bëgg, ku ko yëg rek la bëgg, moo tax mu jox ko lii mu ko jox. Mu indi ko moom dong ci ay moyens yu limité wu, comme ni ñu ko waxee woon sànq. Kon su ko indee kon ba teg ko ci dëkk bi, yaakaar naa kum ko teg ci sa loxo rek war ngaa xam ni am nga responsabilité bu mag a mag a mag a mag, ndax yëf yi wax na ko ci biir discours am nee dafa nuru nguur waaye bokkuñ, ndax nguur doole moo koy joxe, waaye lii barke moo koy joxe. Nee na barke nag, nee na lu koy joxe mu ni ngërëmal suñu borom, wa ridwaanun minallaahi akbar. Ngërëmal suñu borom boo xasee am daanaka lépp day baax ba faaw. Loolu nag moo ko may sëriñ bi. Kon bu loolu amee, kon ndekete mission bi kon rëy na, suñu mission bi rëy na, suñ Lamin rëy na lool. War naa tax ñi koy yor bu baax ñu bàyyi xel bu baax a baax. Suñu Muntaxa boo koy déglu da ngay xaw a am ak yërmande ci moom, ndax da ngay xam ne dafa comprendre dëgg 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 li nga xam ne moo war a mën a gaar mission bi ci kanam. Kenn ku ne ci ñun war naa taxaw jàngat ne buñ demee fii ak 100 at yoonu murid nan lay doxee. Kenn ku ci nekk ci ñun war naa laaj loolu boppam, ak moom lan la mën a def moom ba buñ demee ba fii ak 100 at ci misaal, yoon wi nii muy doxee noonu lay continuer di ko doxee. Loolu lu mat ab laaj la boo xam kenn ku nekk war na koo mën a laaj boppam. Kon loolu mooy uluwul himma, maanaam yitte ju kawe. Yitte ju kawe jooju nag soññ nañu ci. Ba ci kanam ñu doog ak yaat, xam naa incha allah bala maa gën a jël waxtu gën a bari.
Sëñ imaam docteur, dafa mel ni ubbil nga ñu ay bunt nag yoo xam ne ay bunti waxtaan la, yoo xam ne benn bu ci nekk teg nga ko pour nit ñi nga xam ne ñoo ci war a topp ñu mën a am fu ñu gindikoo ba gën a mën a xuus ci waxtaan wi. Donc indi nga li nga xam ne moom mooy ki sanc dëkk bi ak ni mu ko sanc ak ki ko sanc ki mu doon ak li mu am, ni mu ko amee ak la ko ko may. Kon loolu moom leer na, waaye wax nga itam lu jëm ci vision wu Cheikh Mamadou Mountakha, maanaam kii projeté vers les 100 ans à venir. Kon kooka moom ba tey ma nga ca doxiinu ki sanc dëkk bi, ndax ki ko sanc 1888 di projeté jumaay Tuuba, Boo xam ne 1925 lañ koy dégg ak 26, kon kooka tamit ba tey mi ngi woon ci vision. Loolu nag ci laa bëgg a sukkandiku ñëw ak sëñ Mouhamadou Lamine Diouf, nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci Hizbut Tarqiyyah. Sëñ Mouhamadou Lamine Diouf, sëñ bi ci waxtaanam dafa wax ni sëñ bu mag bi bari na li mu nu fi bàyyil, waaye li jiitu ci lim ñu fi bàyyil mooy dëkk bi di Touba. Dëkk boobu di Touba nag, wax na li ko tax a jug, waaye bari na ñoo xam ne dañuy dégg yoonu murit, waaye dañuy jàpp sax ne xëy na lu nu sos la. Loolu moom ñaara koy mën a waral: benn, ñàkk ndimbal wala réer, wala ñàkk jote ca xam-xam ba. Ki ñàkk jote ca xam-xam ba nag, la nga koy dimbalee mooy mu jote ca, mooy nga fexe ba mu xam, nga fexe ba mu jariñu. Loolee nga xam ne moom la sëñ bi wax ci ki nga xam ne day julli te wala muy jaamu Yàlla te xàmmewut farata yi ki sunna, la ko ca war ak lañ ko ca nar a yedde. Ba tey boo xoolee ka xamut sëñ bi, ñàkk gee xama ko waral. Moo waral ñu bëggoon ñëw ci Touba, jëmmi dëkkub Touba bi ko sëñ bi sance, la tax mu sanc ko, lam ca sartal ak lam ca jublu ak lam ca doon wut, ba tax tey jii sëñ bi dajale ay nit di leen wax la leen war ci dëkk bi, donte ay administrateur lañ. Kon sëñ Lamine, ñu ubbi benn bunt ci Touba, loolu dikkaat, parce que comme sëñ Ahmadou moom administrateur la, danañ mën a ñëw ci comparaison boobu entre le rôle de l'administration ak li nga xam ne mooy vision borom dëkk bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Assane, ñu lay dellu nuyu bu baax, di ziare sëñ Saliou, sëñ Xaadim ak sëñ Ahmadou Touba Ñaan, di ziare bu baax sëñ Abdou Samad ci jataay bu am solo bii nga xam ne am na xalaatu ñu amal ko, di ko jottali nuyu suñu jëwriñ sëñ Youssou mi jëwriñ daara Hizbut Tarqiyyah, te jiital ci ziar yëpp nag Cheikh Mouhamadou Mountakha. Sëñ Assane, ngir tontu ci laaj bi nga indi, yaakaar naa ku teewlu waxtaan wi dina dégg lu mat juróom-benn yoon wala juróom-ñetti yoon yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha saa bu waxee ba daaneel danaan dëkk bi de daara la. Loolu nag di lu mat a bàyyi xel. Dëkk bi, dëkk boo gis ci àddina dafa am lu tax ñu sanc ko. Dëkk yi commerce moo tax ñu sanc ko. Jege gu mu jege géej gi ngir ñu mën a jël marchandise ya fa nekk di ko yóbbu moo tax ñu sanc ko. Am na dëkk yoo xam ni sax làqu gu ñu làqu ak tata yu fa ne ba bu leen seeni noon doon song duñ leen gaaw a jekku ngir ñu mën a défendre moo tax ñu sanc ko. Am na dëkk yoo xamante ni la tax ñu sanc ko mooy mbell yu ne ci wet gi ñu war koo jëfandikoo, te gis ne lu mu gën a sori gën a metti ci ñoom dem beeg dikk bi, ñu def li gën a gaaw ñëw fekk bari bi ñu sanc ko. Kon dëkk bu nekk nag ba tey ji ci àddina bi tey am na dëkk yu mag yoo xamante ni tey ku amoon xaalis te bëgg topp sa bakkan rek, wala nga bëgg fo rek, wala nga bëgg carte rek, da nga fay dem. Kon dëkk bu ne dafa am lu tax ñu sanc ko. Touba nag li tax ñu sanc ko, borom dëkk bi moo ko leeralal boppam. Moo ne dara indiwuma fi lu dul jaamu Yàlla ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo doon xool nag ci àddina dëkk boo xam ne jaamu Yàlla ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dundal sunnaam moo tax ñu sanc ko, soo dee wàññi Touba, yaakaar naa du bari ay morom. Kon sëñ bi moom loolu la wax. Cheikh Mouhamadou Bachir nag wax ne sëñ bi daan na wax ne li tax Touba ma fonk ko mook Daaru Salaam, nee na selluk sama yéene ci ñaari dëkk yooyu moo tax, ndax ñëw ma fi ngir dabu suuf mbay, ñëw ma fi ngir sàmm, ñëw ma fi ngir topp cosaani wala aada yi samay maam. Lenn rek moo ma fi indi mooy liggéeyal Yàlla. Ndax sëñ bi Mbàkke Kajoor la jóge, te woy juróom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko moom. Ba mu fa jógee Mbàkke Bawol gi mu dal, maam maaram maamaatam moo ko moomoon. Fenn fu ci ne am na fa droit bu nekkoon sanc fa, waaye daf koo bàyyi sanc Daaru Salaam. Daaru Salaam doyatul, mu ñëw Touba. Kon moom Cheikh Abdou Lahad dafa ni woon bi mu koy sanc it dafa ni sefeet bàyyi warab yi xumb yëpp, ñëw ci barab boo xam ne manding la moo xam ne ay rabi àll rek moo fa ne ak i garab, mu sanc fa dëkk bi, tuddee ko tur wu sell muy Touba. Daara ji teg ne xarasa laaw, nee na waxuma Yàlla dina ko aar, dafa ne aar na ko ba noppi, lu am la. Kon dëkk bi moom boroom Loolu la ko sancee. Cheikh Modou Mountakha nag taxawaayam tey niñ koy xamee mooy waxtaan wi mu gudd mu gàtt, am na ci lu ko ñor loo xam ne bëgg na kenn bañ koo fàtte wala nga jaawale ko, mooy xam ne li taxoon ñu sos dëkk yi ba bisub tey jamono du dox ba weddi ko. Kon nee na daara rek lay doon. Dëgg la, bi fi sëñ bi ne mbaaram la yoroon moom kenn, ñu dem ba ittey tarbiya tax ay dongo fekk ko fi. Bi mu fi jógee it fonkeel gum ci amoon moo waral mu yebaloon ak njabootam ñu dëkk fa. Waaye terewul nag dëkk la boo xam ne ci wàllu tubaab yi sax dañu waxoon sëñ Modou Moustapha ne ko fii moom xam nañ ni kenn du fi mën a nekk, dinañ la may autorisation rek ay canton, ay campement yoo xam ne ñiy tabax jumaa ji dañ fay ne, waaye su jumaa ji pare dañ koy dajji yóbbu. Mu ne leen waaw, ndax moom xamoon na dëkk bi li mu doon. Kon ñoom jàpp ñu woon ne teen bi gën a jege nee nañu 80 mètre la woon. Yoon wi gënoon sori gën ko jege yoonu Laala ak Kayel, teggi Njaareem jël Mbàkke jëm yoonu gën gi néew jëm Saalum. Kon jàppoon nañ ne aw yoon du fi jëm, kon lenn luy tax ñu jàpp nit war na fee mën a ne amul. Sëñ Tuubaa nag moom ne fi sanc ko, lépp lu baax lu ne mu ñaan suñu borom ne dana ko fi indil. Tudd jumaa ji, tudd daara ji, tudd dëkk bu am xéewal, tudd lépp. Kon loolu su dëkk bi demee boo wéttaliku ba nit ñi ñëw fi, te la sëñ Abdou Lahad waxoon dikk, sëñ Tuubaa ne woon ku fi sam xel indiwul saw xel indi dina la fi indi. Am na ñoo xam ne tey fa ñu toxoo ñëw Tuubaa pëstee fa la indi, waaye am na ñoo xam ne la leen indi moom seen daal soo moytu fa lañ ko bàyyi ñëw. Waaye bi ñu fi amee ay fan xam nañ ni yéex nañoo dugg fii. Léegi loolu nag bi mu amee nag mu bëgg nag saa su nekk suñu xel di dem ci li taxoon dëkk bi borom sanc ko. Dama ciy jël rek ñett wala ñeenti bayit yoo xam ne yu sëñ Tuubaa bindal boppam la ci xasida gi nga xam ne bi mu sancee dëkk bi ci xaama wasasin 1888 ci milaadiye moom la bind muy Matlabul Fawzayni. Ñaan suñu borom ni mu bëgg dëkk bi mel ko, kon moom moo tracé dëkk bi ni mu bëgg mu mel, moo rëdd ni mu bëgg mu mel, moo ko bind ba ku ñëw ne damaa bëgg dëkk Tuubaa mu ne la nii laa bëgg dëkk bi mel. Ku fay dëkk it nii laa bëgg nga dëkkee fa. Loolu nag su jamono demoon tey ba dëkk bi am ay gratte-ciel, am ay autoroute yoo xam ne ci suuf lay jaar, ami aéroport, am lu ne, du tax modernité boobu ak jëm kanam googu mëdd la taxoon ñu sos dëkk bi. Kon sëñ bi loolu mooy li ko gën a ñor. Kon boo gisee dafa ne dëkk bi moom dara rek lay doon. Leneen lu ko dab nag mën na koo dab, waaye du tee moom la taxoon boroom bëgg mu nekk ko moom rek lay ne. Wax na ni suñu boroom ñaan naa la nga def ko muy dëkk boo xam ne wa daara ixlaasin wa siddiqin wa wara wa daara sunnatan wa man jan min bidaa. Kon dëkk boo xam ne dëkkub sellal la ak sàmm ak sunna tey sori bidaa. Kon moom bëgg na li mu bëgg dëkk bi ne wajjalhu maskana xuruji min zulam di nóori ak fi ànd kulla man zalam. Na doon dëkk boo xam ne dañ ciy génne ci lëndëm di tàbbi ci leer, di dëkk boo xamante ni na nga ko fegal képp ku tooñ boromam wala mu tooñ moroomam. Kon loolu lu dëkk bi moderne moderne du tax loolu dañ. Wajaxlu daba maskana tibaahi li sunnatin laa maskana ibtidaahi. Na doon dëkkub sunna te bañ a doon dëkk boo xam ne dañ ci topp bidaa. Wa maskan dijaal maskanan mubaaraka wa sayyirani saalikan wa naasika. Na nga ko def muy dëkk bu barkeel te nga def moom may ku sóobu ci jaamu Yàlla di ko santaane di ko digle. Kon sëñ bi loolu la bëgg dëkk bi ne. Loolu nag soo fi nekkee administrateur xamal ne priorité boo am lii borom dëkk bi bëgg ci dëkk bi moo ci jiitu. Soo nekkee conseiller, soo nekkee chef de quartier, soo nekkee borom kër, soo nekkee sax waajoo xam ne yilifoo kenn, sa mbubb ak sa kaala nga yilif ak sa ñeenti borne, nga xam ne lii mooy sart yi borom bëgg ku ko nekkee ci dëkk bi. Loolu nag lu dëkk bi sori sori, lu mu avancé avancé, lu mu moderne moderne, lii mënees na ni tey jii loo gis day am ruu. Lii moom maanaam mooy ruu dëkk bi, mooy li taxoon borom sanc ko, muy dëkk boo xam ne dañ fay jaamu Yàlla, di fa santaane ak njub, di ko fa digle. Moo tax sëñ bi ci waxtaan wi mu ne xam leen ne Touba ku fi nekk dangaa war a doon modèle.
Maanaam nga war doon koo xam ne foo dem dañ naan kii de Touba la jóge. Nga xam ne kon nituk Touba sax am na nu sëñ bi bëgg mu mel, ku dëkk Touba am na nu sëñ bi bëgg mu mel. Kon loolu lépp du tee nag sëñ bi dafa waxoon ne dëkk bi, bi mu koy soog a sanc, dafa waxoon ne lépp lu ngeen soxlawoo di ko uti Ndar wala ngeen di ko uti Ndakaaru, bu ngeen ko soxlaa Touba ngeen koy utee. Ndar ak Ndakaaru gi sëñ Touba doon wax moo doon capitalu colonie bu Sénégal ak capitalu Afrique occidentale française. Juróom-ñetti réew yi France yilifoon ci Afrique sowu jant, muy Sénégal, di Soudan, di Niger, di Dahomey, di Côte d'Ivoire, dëkk yooyu yëpp seen capital moom la ñu dajale mu nekkoon Ndar. Sëñ Touba ne lu ngeen soxla daan ko wuti Ndar wala Ndakaaru, di ngeen dem ba Touba ngeen koy utee. Tey jii waa Dakar dañuy jógee Ndakaaru paas ñëw Touba di fa ute si loo xamante ni fa lay gën a yombee. Ñu dëkk nag diggante Louga ak Kaolack ak yu ni mel moom taxul may wax. Kon ñoom daanaka Touba mooy seen ñaareelu approvisionnement ci wàllu marché. Te loolu taxul woon dëkk bi jóg. Barkeb sëñ bi nag moom ne ko Cheikh Mountakha waxee, nee na moo yemul fenn. Kon barke boobu dina dem ba tasaaroo ci lépp, waaye lu mu tasaaroo tasaaroo ak lu mu yaatu yaatu yaatu, sëñ bi day bëgg ñu ne ci dëkk bi moom bañ a fàtte li fi indi woon borom dëkk bi, bañ a fàtte li taxoon ñu sanc dëkk bi, bañ a fàtte li nga xam ne mooy li mu sartante woon ak ñi nga xamante ne dañuy ñëw ci dëkk bi. Fi may daanalee nag mooy moom taxawaayam lii muy fàttali woy juróom yu baax yi tedd yi ko jiitu woon, loolu lañ daan fàttali. Kenn ku ne dégg na Cheikh Modou Moustapha ci ni nga xamante ni ni la daan soññee ci dëkk bi ngir bëgg ñu warmaal ko. Cheikh Mamadou Fadal noonu, Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne ñu ëpp ci ñun moom la ñuy jamonoonteel, donte ay tuut tànk lañu boobu, waaye gis nañu engagement yi mu jëloon ci dëkk bi ak fi mu ci tegoon bakkanam ngir bëgg li fi Sëñ Tuubaa bëgg di fi am. Cheikh Modou Mountakha bi mu ñëwee it loolu la yeesal. Kon moom la mu waxoon ne li ma fi bàyyi rek mooy sëñ Xaadim wax na ko léegi ci waxam, yonent yi suñu borom yónni woon, bu soññe bi méttee sax ba gars yi ne waaye yéen sonn ngeen de, Yàlla ji leen di liggéeyloo moom xanaa li mu di fay bari na lu mu leen dig, ñu leen ñu dara nekk luñ ci inil uridu illa al islam mastata'tu wa ma tawfiq illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kon ñun dara nekk luñ ci, dañ leen bëggal jàmm rek. Kon sëñ bi moom loolu la ñu bëggal, loolu la ñuy woo. Waaye ñu xam ne nag borom dëkk bi moom di Seexul Xaddim, saa su nekk ñi ko fi nekkal ñoom seen itte, sëñ Cheikh Mountakha wax na ko, nee na sëñ bi yim ñu bàyyeel dara gënu cee rëy dëkk bi, dara gënu cee mag dëkk bi. Ku ne gis moom taxawaay yi mu taxaw, kon ñoom yem fàttewuñu la taxoon sëñ bi sañ ci dëkk bi, waaye itam seen itte waxtu wu nekk mooy di ko fàttali nit ñi suñu demee ba melow jamono bëgg leen cee génne, wala melow jamono fifeti leen, wala ay xew-xew am ba ñu defee ne ñoog ñëpp a yem, ñu xam ne nag Touba dëkk la ci biir Sénégal la ne, waaye bokkul ak fenn. Am na lu ko suñu borom jagleel ci xaasam ci barkeb sëñ Touba, waaye it am na loo xam ne it ci wàllu yoon ni muy doxee, dëgg la, dëkk la, agglomération la, deuxième ville la, waaye nag ba ci sax ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo yor atte réew mi, sédd nañu war ma yooyu sëñ Touba ba am na particularité boo xamante ne jox nañ ko. Kon loolu yëpp bokk na ci yi nga xam ne takk naa ko ci waxtaanu sëñ bi.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine Diouf ci tënk yooyu nga xam ne indi nañ ko bay abiyaat yooyu nga wax, am na ci boobee nga xam ne daanaka sëñ bi daf caa def bunt bu rëy muy jëm ci barkeb dëkk bi. Wa maskani jihan maskanan mubaraka. Moom loolu moom maanaam wax na ne nguur doole moo koy maye, maanaam nguur doole lañ yor. Wax na itam ci biir wax ja am nañu sañ-sañ bu leen may la ñuy jëf, waaye nag ñun lii nu yor barke la tudd, waaye barke boobu ngërëmal Yàlla koy maye. Waaye ngërëmal Yàlla boobee nag dafa am lu waral luy tax la nguur sañ, yow nga doo am loo xam ne yow doo ko sañ yow. Moo tax mu doon def kon séparation des prérogatives diggante ñi nga xam ne dañu bokk ànd ak ñoom ci dëkk bi, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Waaye mu am nee na xaas nag boo xam ne moom ñi nga xam ne dañoo ne ci dëkk bi tey wéyee ci ndigal ñoom, loola moom ñoom lañ ko jagleel. Loolu nag am na diggante bu sew bu ci sëñ bi indi mu jëm ci lu jëm ci wërsëg la wax.
Nee na wërsëg ak barke wuute nañ. Wërsëg moom ñëpp la ko Yàlla defal, kenn ku ne ak la la Yàlla di wërsëg rek. Barke nag dañ la koy fàggul. Dégg nga, kon sëñ bi ñaan na ko suñu borom. Sëñ Abdou Lahad Mbacké bi mu wax ci waxtaan wi dafa wax ne li sëñ bi ñaan ci Matlabul Fawzayni yëpp suñu borom da ko defal ba noppi. Kon la nit ki di amee ci dëkk bi, lu mu yaatu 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 yaatu, bu mu tax nga fàtte la la ko may muy sëñ bi. Loolee ko may nag, sëñ bi dafa wax ba tey ci Matlabul Fawzayni: wajlub lahal xayra min jihaad as sitti wak fiha anil afati. Waaw, yow Yàlla suñu borom, ñaan naa la nga xëcc wépp yiw ak lépp lu baax ci juróom benn gox yëpp, jëmale ko sama dëkk bii di Touba. Waaw, loolu nag su xasee am, lu waay di amati ci dëkk bi rek, réflexion bi mooy nga laaj sa bopp ndax parce que dañu laa nommé wala dañu laa fal ba tax lii dëkk bi am ko, wala da ngaa ñëw tàbbi ci barkeb dëkk bi nu mu amal boppam la. Waaw, diggante boobu nag moom kon damay bàyyi sëñ Ahmadou en tant que administrateur, en même temps xam na aussi sëñ bi ni mu respecté aussi hiérarchie, parce que sëñ bi wax na lépp loo xam ne lu ñu jox nit la ci cër rek nañ ko ko nangul, waaye du tee nag nee na nga xam sa bopp nag yow. Waaw, donc léegi nag administrateur nag bu ñu woo di ko leeral lu jëm ci dëkk bi, kon dafa wax ne maanaam sëñ bi am na sañ-sañ bi, ndax ko ko sañc ba mu koy sañc administration amatul. Waaw, kon sëñ Ahmadou, diggante rôle régalien de ki nga xam ne fal nañ ko mu war a liggéey ci biir dëkk boo xam ne ka ko sos dafa am charte bu mu teg ba noppi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare kilifa yi fi teew yëpp, sa taaral jataay bi, di jéggulu ci kàddu yi ñuy rotal seen kanam. Mu xañ na ndigal gi mu doon moo tax ñu di ko jëfee. Di nuyu ñu ma seqal plateau bi, sëñ Xaadim, sëñ Saliou, leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Yow sama mbokkum daara ak sëñ Lamine Diouf, ñun ñett yi dafa am lu ñu boole, mooy daara Hizbut Tarqiyyah. Kon noo ngi leen di ziare bu baax. Dafa mel ni nag sëñ Lamine fi mu daanee sof fa ay wax luy xaw a jafe la, ndax mel na ni wax ji li mat a wax li ci ëpp wax na ko, mooy fàttali na anam yi nga xamante ne moom la sëriñ bi sañcee dëkk bi. Man dama koy joxe ci xeetu métaphore rek, koo xam ne dafa nekk ci manding woo xam ne faw nit ñi xool tey lu mel ni forêt Gabon bi ni mu tuuf, nu mu mel ci garab. Kon ñu jàppee Touba dëkk boo xam ne moom ba mu fiy dugg ay garab neen, ay garab dong nga fi ne ak ay rabu àll. Te yaakaar naa ne ñun toog nañu am ziyaara sëñ Saliou Mbacke di nettali gaynde gi ba muy dàq njaay àll gi foofee ci këram nga waxtu woowee ca foofee ñu toogoon. Loolu muy misaal ni waxtu jamono yi mu fii ne moom dong nga fi newoon. Waaye bu ñu delloo ca mbind ma it dañuy gis ni dafa commencé rotal ay baatu cant. Dane alhamdulillahi alkarimi zilminan ala istixaali bi furóodin wa sunan. Mel na ni farataak sunna moo ko fi indi woon. Comme ni nga ko waxee, am na lu mu ba ginnaaw. Coow li lu mu gën a rëy ci mbooloo mi di raj-rajloo ci ginnaawam rek, mu dal di doxaat yeneen jéego, demaat sanc feneen ba ci Daaru Salaam, ba muy dugg si fii, daal di sant Yàlla, daal ci teg ni chakartuhu, noo ngi koy sant moom Yàlla, li annahu qad saaqanii, ndax wommat nanu, li watanin bihi nafa maaqani, ci dëkk boo xam ne bañ ci duggee ci la ñuy tàqalikoo gàllankooru jaamu Yàlla. Kon mel na ni dara taxu ko woon a sanc dëkk bi lu dul jaamu Yàlla. Kon bokk na ci message yi sëriñ Mouhamadul Muntaxa di fàttali, mooy ni sëriñ bi moom commerce indiwu ko fi woon, sëriñ bi moom jaay suuf indiwu ko fi woon, sëriñ bi moom transport indiwu ko fi woon. Mennum métier moo xam ne nit a nga koy def ci dëkk bi indiwu fi woon sëriñ bi. Kenn ku ci ne nag, bu fekkente ne am na lu la fi indi it, sëñ bi mu ngi lay fàttali ni na nga xam ni li la fi war a indi lee da nga koy yóbbaale dong loolu mën di def, waaye lii mooy lii tax nga ñëw wettali si sëriñ bi ci dëkkam. Kon loolu mel na ni nit nag, man damay faral di wax naan wa ma zalamahumullah walakin kaanu anfusahum yazlimoona. Yàlla su ko waxee, man sama dégg ci moom mooy Yàlla naan man tooñuma kenn, waaye dafay wax ni man dafa naan maanaam nit du nax boppam.
Nit du nax boppam laa koy gën a laay gën a dégg ci laaya yooyu, mooy ni nit na warul nax boppam ndax Yàlla naxul kenn. Kon mel na ni moom bu taxawee ca ratal baatu cant yooyu, fetliwaat ko muy cantuk làmmiñ gu xol, jëmale ko suñu borom ngir gàllankoor yooyu nga xam ne ba mu duggee ci dëkk bi la gàllankoor yooyu dañ, xam nañu lu tax mu ñëw fi. Kon li ñu fi indi bàyyi ñu fi mooy loolee la Sëñ Saaliw doon wax, ñu fàttali li ñu fi indi bàyyi ñu fi muy jaamu Yàlla. Kon loolee lu mat a fàttali la. Bu fekkente ne nag da nga ñëw ba tey ci fànnu administration, man fi ma koy mën a tënkee rek mooy li ñu naan contrat. Sëñ Abdou Lahad Mbacké da nga koy dégg mu naan contrat mag Yàlla contrat bu fermé la, un contrat ferme. Lii kaana rabbi wa nabiyyu kaana lii bi ma maha ay bi wa sirri saana lii, loolu la wax. Mooy kon résultat wu contrat boobu mooy Yàlla da koo far, yonent bi far ko, maanaam dañ ko nekkal ñoom ñëpp ci loo xam ne day ñoŋal ay mbóotam, ci loo xam ne day far ay ayibam. Kon loolee ñun itam bu ñu toppee sëriñ bi ci contrat bi ñu lié ak moom, mooy tubaab bi dañu naan c'est un accord de volonté générateur d'obligation. Mooy man ak yow bu ñu tënkee nag léegi nag dafa am lu ma war. Kon ñun ana lu ñu war suñu digganteeg sëriñ bi? Li ñu war suñu digganteeg sëriñ bi moo war ñi ñu dénk dëkk bi tey ji am ñuy ay administrateur, ndax la leen di àtte dëgg la, àtte na àtte àtte àttewu na ci réew mi, mais dafa am une particularité. Particularité mooy ñoom dafa am viatique bu ñu leen jox, ne leen mbooloo maa ngoog, yéen a yor, yéen lañ jël jiital leen, waaye fexe leen ba doon ay nitu Yàlla. Loolu la wax, ndax sëñ bi nee na fii képp ku fi ne nitu Yàlla nga war a doon. Nee na nag bu ko kenn jombale boppam. Nee na taalibe googu képp ku ci sax it loolu dong ngay mujj doon. Ana ku ko bëggul si nun? Kon fàttali ki nag li tax mu am solo mooy ñun al insaan lañu, ay nit lañu ñuy fàtte. Wax nga yonent yi bu ñuy sonn, waaye nun ñëpp Yàlla dafay ñëw di nu fàtte. Ñaata téere la wàccee? Ak fàttali rek la. Fàttali googu mooy dikkaat ba ci ñi fi jaar ñëpp ci xalifa Sëñ Tuubaa yi, te benn kàddu dong la, waaye wax yi nii rek ak waxtu ya ñooy wute, waaye lépp fàttali la. Kon tey nag fàttaliwaat nañ ñu li nu boole ak sëriñ bi, mooy ni dañoo laxasu jaayante ak moom. Moom sëriñ bi doon ni sëñ Abdou Lahad wax: ab xaaniyallaahu bil muxtaari mujizatan kama bihi li sama fawqal buraaxi sara. Yàlla bàyyi na ma fi ma nekk kéemaan ci yonent bi la wax, ni mu fobee yonent bi teg ko ci kaw alburaax yóbbu ko ci kaw asamaan. Kon nun ñu ànd ak ku mel noonu, li nu war ci moom mooy ni saxaaba yi jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu jaayanteeg moom, war a ànd ak moom ni ñooñee àndeek moom. Inna Allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannat. Loolu mooy contrepartie bi. Contrat bi kon bi ñu signé ak sëriñ bi dafa am contrepartie, mooy dafa am lu ñu ci Yàlla defal. Kon loolu nan ko fàtte. Waaye nag ni nu war a àndeek moom, Sëñ Abdou Lahad am na waxtaanam woo xam ne waxtaan wu am solo la, ba mu naan mu digal leen ni mu war a àndeek moom nag ñu noppee koo def morom. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi ba aaya ba jeex, ba ca ba nga xamante ne yegg inna lazina yunaaduunaka min waraa'il hujuraati aksaruhum laa yaqiluuna walaw annahum sabaru hattaa taxruja ilayhim la kaana xayran lahum wallaahu gafuurun rahiim. Keroog wax jooju moom boobu la ba fa mu daane la ne ñu noppee koo def morom moom. Kon nun suñu digganteeg sëriñ bi it du sunu morom, mooy lenn rekk lañ séq ak moom, mooy mu digal ñu ñu def, mu tere ñu ñu bàyyi. Suñu ko defut, Cheikh Mamadou Mountakha nee na dañuy teggi yoon. Bu nu teggee yoon nag réer moo ciy topp. Réer bu ci toppee nag kon nit ki mel na ni dafa dëgmaloon yoonub àjjana, wëlbatiku teggi ko, kooku amut njariñ. Kon man ni ma ko mën a déggee lu simple, un bon administrateur mooy koo xam ne jëfikatu ndigal nga, bàyyikatu tere nga. La ñu la digal moom ngay def, la ñu la tere moom ngay bàyyi. Biir administration noonu lay doxee. Te biir Touba gii benn kàddoo fi am muy sëriñ bi. Nun nag du doo ñëw nag jaayanteeg sëriñ bi ba noppi wëlbatiku nag jël ne nag man daa am lu may joxe ci sama jëmm, am leneen loo xam ne man maa ko moom.
Kon su ko defee nag, yooyu suñ ko bàyyee xel, yuy am solo la. Kon daal mel na ni ngërëmal Yàlla la wax, mel na ni barke la wax, mel na ni it fàttali nañu suñu statut ñun ci biir statut Touba, ñun suñu statut ci biir statut Touba.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, kàddu yi leer na, leer na naññ. Wax dëgg Yàlla am na solo lool. Am na ci point boo xam ne bëgg naa ci dellusi, mooy li nga ne administrateur bi rôle am mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. En réalité, techniquement, ci administration noonu lay demee. Dafay am ay charte yu ñuy teg yoo xam ne mooy wax ne nii lees ko war a defee. Soo doxee ca charte yooyee, ñu ne tegu nga ci yoon wi, ñu ne déontologie la. Soo doxul ca charte ya, ñu ne wàcc nga charte yi, sanction sax mën na la ca dal. Léegi nag wàllu administration lu jëm ci dëkk, un élu bu fekkee dañ la ne maire nga ak ña nga àndal, ka leen a jox ndigal ca la ngeen def mooy kala fal. En fait noonu la demee. Ki la fal moo ne la yow yaa ñëw ne ko su ngeen ma falee danaa def li ngeen bëgg, ana lu ngeen bëgg? Ñu ne ñun nangam ak nangam ak nangam lañ bëgg. Kon yow sa mission, lettre de mission mooy la nga diggee woon ci kàddu yi ña la fal, nga jëfe ndigal lool. Waaw, particularité wu Touba nag mooy kàddu yi ndigal yooyee ak baatu xemmem teef ya ak pàggu teef ya ak bëgg-bëgg yëpp dafa daje ci xalif général des mourides. Kon foofu benn ndigal dafa am. Ndigal loolee bu ñëw nag yow ci wàllu zahir rek, yow da nga ko war a jàppee ndigalu mbooleem koo xam ne yaa ngi yewoo ci dëkk bi. Waaye ci wàllu baatin nag nga jàppe ko it ndigalu ki nga xam ne nag moo sañ ci dëkk bi te mooy borom. Kon loolu ci compréhension, c'est pour ñi nga xam ne dinañ dégg Touba, waaw sëñ bi dajale na ñi, waxtaan na ak ñoom, ñu du jéem a dugg ci xam-xam pour jéem a séparer les pouvoirs, alors que c'est pas une question de séparation de pouvoir, c'est plus une question de prérogative. Ku nekk la nga am sañ-sañ, la la war ak la la warut. Loolu nag boroom xam-xam moo koy xam, waaye du débat populaire. Léegi nag dañoo bëggoon ñëw ak sëñ Saliou ci benn baat. Sëñ bi dafa wax ne dëkk bi Touba daara la. Waaw, loolu nag dongob daara moom xëy na dana yomb ci moom mu mën koo dégg, waaye ki nga xam ne moom dafa jàng nasaraan ni rek wala nekk bitim réew, toog dégg gis sëñ Muntaxa mu wax ne Touba daara la, kon kooku nuñ koy dimbalee ba mu comprendre concept de daara bi ak li tax a jug daara, ci bu ñuy wax lu mel ni dëkk nga ne ab daara la.
Waaw, asalaamaaleykum min jadid. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp rek. Baat boobu, baatub daara, day baat boo xam ni dafa gàtt waaye dafa ëmb lu baree bari, lu yaatu. Ndax daara bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko suñ borom di yabal, barab ba mu ko ca xaarul Hira fa mu ko fekk ni ko iqra, foofu man foofu ngay jàppe daara ju mag ja. Iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min alaq. Ndax nit buy ñëw ci kaw suuf, suñ borom da koy defal, da koy booleek mboolem jumtukaay yi nga xam ni ci la war a jaar jëfandikoo ko ba xam li tax suñ borom sàkk ko. Te loolu mooy xel mi ak xol bi wala ak ruux gi. Yooyu nag sëriñ bi yitteem jëpp loolu la woon, mooy doomu aadama defaru, xam li tax Yàlla sàkk ko. Ba tax na fépp fu mu mës a sanc daara la, ndax njëkk muy ñëw Tuuba gi Daaru Salaam la njëkk a nekk. Bi nga xamee ni dem na ba taalibe yi tàmbale faa am ay njaboot, jaxasoo ba tàmbalee bari, ci la ko may maam Cheikh Anta daal di ñëw sanc si Tuuba. Nga xam ne jaxasoo bi booba tàmbali na koo gàllankoor ci ab liggéeyam, ndax li mu bëgg dëgg-dëgg, li mu bëgg a def ci nit ñi ak wéet rek moo ko mën a may. Looloo tax bi mu sancee dëkk bi, kër yi nga fi daan dégg yépp, foo mës a dem, muy Daaru Alimul Xabiir fa sëriñ Daam Abdourahman loo nekkoon, ak sëriñ Bakke Buso ak sëñ Mandumbe, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sëriñ bi dafa am mission bu mu la jox. Ndax bim nekkee ci daaray waajuram di jàng ba Yàlla dogal sëñ Maamor Anta Sali làqu ba ca déwén sa, ndigal lim am ci boroomam Wala li ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ak moom direct ni ko nii ngay defe, nii ngay waxe, ni ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faxat. Ndax am na leneen luñ miinoon njëkk loolu, njëkk muy jot ndigal loolu, mooy jàng ba am xam-xam, am ay diplôme, dem di def la nga fi fekkoon. Waaye nag dafa am ndigal lum jot, mooy tajdiid, ni ko sëñ imaam waxee léegi, ni jamono bu nekk suñ borom, donte sax ña jiitu woon eseguñ, waaye def nañ ba fa seen kartan yam. Waaye nag sëriñ bi jamono bi muy ñëw, ku ne xam na fi réew mi tolloon, ni ko sëñ Moussa ko waxee, lislaam di jooy yëkkat ba genn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni làmbaay, kenn amatul xasdu li wajhillaahi, kaa nga ki foore faf di jaanillaahi. Léegi nag bi mu sañcee daara jooju Touba, di fi defar murid yi, di leen tarbiya, di leen jàngal. Sëñ Daam Abdourahman Lo di jàngale alxuraan, sëñ Mbàkke Buso di jàngale xam-xam, ba noppi di defar jikko yi, sellal taskiya. Ndax njàngum kese dafa doyut, ndax alhimma day loo xam ni murid bi jaarut ci daara ji tarbiyawu wala bi dund murid gi, day mel ni moo ko mën a xam dëgg-dëgg. Maanaam faaw sëñ bi ñor la dëgg-dëgg nga xam. Ndax xaal bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe ndigal ci ñu ubbi baabu Xaybar, tata la joo xam ni ju rëyoon la. Daanaka 300 nit, kenn ku nekk dem nga ba fa sa kartan yam te mënoo koo ibbi. Seydina Ali bi mu agsee daf ni dox leen sa àndu leen sama diggante ak bunt bi. Bi mu agsee dafa dóor rek bunt bi ubbeeku. Ñu ne ko yow waa yow bi ma xalaxta baaba Xaybar, yow 300 nit lañ, ñun def nañ lu ne ci suba ba léegi ñu ngi fi, xamuñ ñu ñuy def. Mu ni maa xalaxtu baaba Xaybar bi quwwatin jasadiya walakin bi quwwatin ruuxiya. Mooy yëg-yëg, mooy xaal boo xam ni suñ borom da koo def ci man. Pastef boobu moom la sëriñ bi doon def ci taalibe yi, moom la doon def ci murid yi. Moo tax gaalam yooyu nga xam ni day diis lool, moom ci boppam moo ko daan yëkkatil boppam, te ñeenti ponkal buñ ko jàpp woon duñ ko attan. Léegi loolu nag balaa mu ko def ci yow, day raxas ci yow mboolem jëf yu bon yi ñuy soofi yi di jàngale, mel ni bëgg àdduna, bëgg daraja, bëgg siiw, dégg nga, yooyu yëpp day dañ ba noppi ñu doog a mën a def loolu ci yow. Ci jamono booba nga xam ni sëriñ bi sancoon na Touba. Bu ñu demee ba jamono ji nag Cheikh Mouhamadul Mountakha dellusiwaat waxaat lu ni mel, loolu ñëpp a ci war a jàngate. Mooy kenn rek moo fi nekk, muy sëriñ Touba. Keneen ku mu mën a doon ab taalibe ngay mën a doon. Ab taalibe nag boo nekkee ci biir daara, la daara ja soxla da nga ko war a def, mooy topp ndigal, bàyyi tere. Lépp lu sëriñ bi santaane nga def ca la nga man, la nga mënut nga jéem ca ba fa sa ca kartan yam. Te xam ni loolu mooy ak taalibe. Maanaam kon ci wundu daanam daara loolu lay wund. La ca desit mooy pour nga gën a mën a xam daara, da ngay delluwaat ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Njàngaleem Sëriñ Tuubaa nag boo ko bëggee xam, faw ngay jéem a gëstu lam bind wala ngay déglu boroom xam-xam yi, ndax yoon wi moom rëflewut ñoo xam ni dañuy jàngale suba ngoon, guddeeg bëccëg. Sëñ Xaadim mii firnde la ci. Saa su nekk ak ñeneen ñu ni mel ñi ngi tasaare li sëriñ bi jàngale, di ko firi ci wolof, di ko xamle ni ab murit mu war a mel ak ni mu war a fexee ba comporté woon. Ndax léegi da nga koy wax, ñu bari dañ naan Touba dafa ñàkk am ndox. Ci màggal gi dafa am benn waay boo xam ne ci daara Sëñ Saaliw la nekkoon, moo ma ko nettali, moom moo li may wax ni moo ko dund. Dafa ma envoyé benn naar ni ma dafa faatu. Ma ne ko loolu doy na waar di, waaye mu ne ma dafa am lu ma njëkk a xalaat. Dañ ko partagé daan ni Touba dafa bari yoo, dafa tàng, dafa ñàkk ndox. Mu envoyé waat ma ni ma kii day sëñ bi dafa faatu. Ma ne ko ah loolu doy na waar di. Mu ne ma lenn nag laa njëkk a xalaat mooy dama mus, nee na dafa mus a jógee njàppandal, dafa mus a jógee Touba, kër sëñ Saliou gi ci Touba, booba jamono neexut, mook sama waajur ñoo fa bokkoon nekk, sëriñ Hamza. Nee na dem sëñ bi fu mu mësaane day xumb sëñ Saliou.
Nee na bi mu demee njàppandal, sëriñ bi ne naka Touba? Mu ne ko sëñ Touba ngay wéet rek, baatu wéet la jëfandikoo. Nee na mu ne ko tuub ko. Sëñ bi day ci njaareem bi mu fay ne mag ñi daa ñëw, am na ku mës a ñëw ci moom, mu koy laaj naka dëkk ba. Nee na mu wax ca ba wax ca loo xam ne xëy na sëñ bi di nettali ay xisa daal ci ni Touba war a mel ëllëg, ba mu tudd ñàkkum ndox. Mu ne ko sallahu kooko ne ko loolu de xanaa ku gàtt fan doo ko fekk. Sëñ bi ne ko ku gàtt fan du fekk dara. Kooku daanaka tëggatuñ ci lu yàgg mu làqu. Kon da nga ciy jàngate ni léegi nii maag Baye Cheikh Awa Ballam, sëñ Fallu mi, sëñ Xaadim Bousso mi fekk na ko ndoxum Touba mooy dëkk bi ëpp ndox ma ngi ci wut, waaye ñun ñoo war a góorgóorlu ndax boo génnee nab baa ngi fii daa fees dell ak ndox. Kon daara ji warees na cee jàng ay teggin, nooy jëflanteeg sa moroomu doomu aadama, nooy jëflanteeg jullit bi, même ni ngay jëflanteeg yéefar bi, parce que boo amul diine, bu fekkee sa alliwa soriwu ci, xóotaloo ci, waroo cee wax, ndax saa su nekk ay erreur rek ngay def. Kon li ma bëgg a leeral foofu rek, ku xamut daara, xamoo waa daara ji niñ nekkee, waroo caa wax, da ngaa war a noppi bàyyi waa daara ji ak seen waa daara.
Jërëjëf sëriñ Sëñ Saliou, yaakaar naa ne bayit boobu sëñ Mouhamad Lamine Diouf waxoon moom dana firndeel lii nga wax ci lan moo di daara, ci wa daara ixlaasin wa sidxin wa wara. Waaw, loolu wa daara ixlaasin wa sidxin wa wara, loolu moom yaakaar naa doy na tontu bu mat sëkk ci ku féttéerlu, aji féttéerlu. Dëkk ngi nii boo xam ne jaamu Yàlla ko tax a jóg. Dëkk ngi nii boo xam ne mbooleem xeetu transaction bu fi am, wa daara sidxin, ci ak dëgg lay nekk, ixlaasin, ci lu sell la, wa waraxte lu sàmm la, loo xam ne xàmme nañ ana lu Yàlla bëgg ak ana lu Yàlla bañ, xàmme nañ lu ñu sib, xàmme nañ lu ñu daganal. Waa dëkk ngi nii boo xam ne ki ko sanc, mbooleem ku mas di jaamu Yàlla def na ci loo xam ne li sëñ Fallou Mbacke wax nee na kenn mësu ko cee def, waaye ne bi himmati aliyat la ko defee, ci yitte ju kawe diggam ak boromam. Dëkk ngi nii boo xam ne la ko tax a jug mooy li sëñ bi wax, sëñ Muntaxa wax ne mooy boromam te boolewu ko dara. Nee na nag ci wax ji, ci discours bi, nee na ginnaaw nag moom boromam rek la moo ko mas a ñarto, boolewu ko dara, kon ñi ko yaakaar it bu leen dara ñor lu dul borom, lu dul seen borom. Kon nag yaakaar naa ne loolu danañu may sax ñu dugg ci bunt bi nga xam ne maa ngi koy bëgg a laaj sëñ Xaadim. Mooy sëñ bi dafa wax ne barke wuute na ak wërsëg. Barke nag ngërëmal Yàllaa koy may, te ñu wax ne murit saareex ba ngërëmal Yàlla lay wuti. Kon léegi nag ana lan ginnaaw képp ku ne ci dëkk bii nga xam ne ngërëmal Yàllaa ko tax a jug, kon boole nañ la ci taalibe yi, ndax sëñ bi dafa wax ne ku fi nekk ku ne rek na nga fexe ba jàppe sa dongo, loolu la sëñ bi wax. Waa dongo boobu nag ana lan mooy li ñuy xaar ci moom ci doxalin, moom mi sàkku ngërëm, sëñ Xaadim?
Bismillaahi rahmaani rahiim. Sëñ Asan, ñu ngi lay ndokkeel laa di ndokkeel sëñ Saaliw ak sëñ Diouf ak sëñ Lamin, am na solo lool. Di wax ni comme li nga wax, ki fi nekk ci biir dëkk bi di taalibeeb sëriñ bi wala muy soppeeb sëriñ bi, sëriñ bi moom lam waxoon Yàlla rek, defal jirim yëpp ñu fàtte seeni baay ngir man, loolu la waxoon, defal jirim yëpp ñu fàtte seen baay ngir man. Te na may def man mooy ŋànk ci téere bi comme gumba gu téye ci yatu ko koy womat, maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadil qaidil basiril muini. Kon loola mooy li Sëñ Saaliw wax léegi rek, kilifa yi yëpp wax ko, mooy kon li ñu am am nañ ko ba pare moom, ki ñu am it am nañ ko ba pare, fañ jëmit wax nañu ne nañuy def ba àgg fa. Lay musiba kay mooy toog fi nga toog jàpp ni àgg nga te fekk téyoogoo ci aw yoon. Waaye boo xasee tegu ci yoon wa rek, man saara ala dar bi wasal, ku aw ci yoon wi àgg. Waaye ñall yoon ku ci àgg, ku ci aw xaaxaam yaay tax doo mën a àgg. Te Sëñ Muntaxa li muy junju ay waxam, ku amul, damay wax ni ku déggul usulul fiq doo ab philosophe, ñaare mën nga cee réer bañ koo dégg.
Ndax kersa gi àgg na foo xam te ni li muy wax lépp da koy junj. Day wax ak yow nga xam ni yow mii bu paree nga xam yow mii la doon waxal. Xam yow la doon waxal waaye kersaa ko waraloon. Loolu méthode yonente bi la. Am na benn bis ay nit ñëw këram laaj nan lay jaamoo Yàlla. Ñu wax leen ko, kenn ki daan ni man dootuma takk soxna. Kenn ki du may julli dootuma sëlmal. Kenn ki su may woor dootuma dog. Ba mu déggee loolu dafa wax ni dafa xëy daan ni man de maay yonente bi. Damay am soxna, damay nelaw di yeewu, damay julli di sëlmal, damay woor di dog. Ku bàyyi sama sunna nag bokkoo ci sama xeet. Te ñett ñooñu xam na leen bu baax a baax, waaye tudd seenu tur. Loolu moo dal Sëriñ Muntaxa ci discours bi. Ñi muy waxal xam nañ ñi muy waxal bu baax a baax, ndax li mu wax dafa leer. Mooy sa laaj bi, ku ne ci dëkk bi na nga xam ni wut Yàlla moo ñu fi indi ak ngërëmul suñu borom. Noonu la ñuy dimbalee sëriñ bi. Waaye képp kuy wuti Yàlla ba pare ne ci àddina jàpp ne da nga ko am, na nga nax sa bopp. Loolu rek la bëgg a wax. Ndax nee na ku fi nekk di wuti àddina rek jàpp ni moom rek moo fi nekk, bis dana ñëw nga xam ni àddina rek nekku fi. Bis dana ñëw nga xam ni li misli hada falyamalil aamiluun. Li mat a puukarewu, li mat a réyal mooy topp ci yoonu suñu borom wi. Kon ki fi nekk te bëgg ngërëm, su ko bëggee na fexe ba xam lay maye ngërëm. Mooy jox doxee ndigal, bàyyi tere. Lépp loo dégg ñu sëñ bi digle na ko, xam nga boo déggee sëñ bi waxoon ni murit saadix dëgg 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 day mel ni almayit bayna yaday xasi muxassil, maanaam ki faatu bañ koy sang. Ba ko sëñ Tuubaa di wax, ku mel ni Sëñ Muntaxaa mi moo taxoon ñuy wax. Sëñ Abdou Lahad nett na sama maam suñ jaayee ni ko bis bi ma njëkkee doon Sëñ Tuubaa yëg naa ci sama bopp gis loo xam te ni mënu ma ko nettali doomu aadama. Kon loola lu mbir la moo xam te ni ki fi nekkal Sëñ Tuubaa moom lum ñu wax suñ ko defee mooy li ñuy jariñ, suñ ko defut tamit mooy li ñuy lor. Te dégg nga lam ca wax, ku fi nekk ci dëkk bi xam dangaa war a xam li la wuutale ak ñeneen ñi. Loolu wax na ko, différence bi la wuutale ak ñeneen ñi mooy ñeneen ñi moom xëy na ci lu baax lañ nekk de, waaye ñun différence bi ñu wuutale ñoom mooy ñun liñ yor buñ ko sàmm ci suñ kaw la jëmaat. Ndax ngërëm loolu nga laaj nan la am murit def ba am ko, weesuwul li ñu wax rek, mooy mu xam ni lay maye ngërëm la mooy topp bëgg-bëggu sëriñ bi te bàyyi bëgg-bëggam moom. Ndax sëriñ bi moom bëgg-bëggam ku ne xam na ko, mooy ak mooy Yàlla ak yonent bi. Moo tax mu ni axastu min dunyaahu zaadilil jinaan wan qaada lil hawa wali safal jinaan. Maanaam bu dee liy lore ci àddina muy bëgg àddina ak bànneex, bànneex moom Yàlla def na ko mu wommatu topp ma, moom moo may topp moom. Ba ma ñaanee Yàlla ni ko amit hawaaya xallilan manaami, rayal bànneex ci man waaye néewalal samay nelaw. Yaakaar naa moo topp gaañ yi sax fi ne nii, ndax Sëñ Tuubaa lu mu ñaan rek da nga ko gis, kenn mënut a nelaw guddi fi ne daanaka, te boo xëyee war a dem ci soxla yi. Su ko defee kon loolu foofa lañ fay déggee mooy ginnaaw sëñ bi moom bànneex womat na topp ko, àddina yi lim fi jël lépp mooy yóbbalu alaaxira rek. Kon boo defee àddina muy sa kër nga jàpp ni maanaam fi nga war a amee lépp, da ngay xëy bis rek la nga woon defar dara matu ci ñun la jaaj gaa nga ne nga wutali suñu borom. Loolu la Sëñ Muntaxa di junj, waaye nit ñi nag amuñu dégg li sëñ bi wax léegi. Képp koo xam ne ab taalibe nga wala nga ab murit, war ngaa xam ni yoon wi dox maanaam sa man sa nga mën a amee ngërëmal suñu borom. Waaye bu fekkee léegi daa am terme bu xew bu doy waar surtout réseaux sociaux yi, murit laa waaye, loolu ku koy wax rek war ngaa xoolaat sa bopp. Murit laa waaye diw laa àndal, murit laa waaye nangam. Nga xam da ngaa dem ba sa opinion politique gënal la sëñ bi. Bu sëñ bi waxee loo xam noonu la war a waxee sax, la la neexut sax nga ni sëñ bi nii la waroon a waxee. Loola ndax nit dana ci taxaw ba pare di am ngërëmal Sëñ Tuubaa? Mënta nekk. Suñu maam yu baax yee day la Sëñ Tuubaa waxoon rek, dañoo boole woon ak moom. Nee na dama fay fekkoon nit ñu gore ñuy bay ci ab tool, ñu gis ma ca biir tool ba ma gën caa jàmbaare, ñu bàyyi lañ doon def ñëw boole ak man. Boole googu mu waxoon nag, nga xam ni ma ku fi nekk rek la la ca boole mooy sa maam daa toppoon sëriñ bi, wala nga dem ba yeewu ñëw topp sëriñ bi. Loolu nag war ngaa xam ni kon la mayoon mag ñi lañ am, mënoo aw ci weneen yoon wala may la mag ña amoon te jaaroo ci yoon mag ñi awoon. Loolu donc mooy mbir mi. Waaye bu fekkee jàpp nga ni moom yow am murit nga waaye diwal a gën a sëñ bi, mooy wax ji daa àggut, waaye loolu rek la. Am murit la waaye li sëñ bi wax moom du noonu, mooy du noonu rek. Te am na mag mu sa ñëw ci kenn ci kilifa yu mag yi, ci doomi sëñ bi sax la doon jaxase, wax ko ni ko xanaa xamoo ni sëñ bi nekk xalifa yéen a yam rek, ndax yéen ñaan ñëpp ay sondeel ngeen, doomi sëñ Tuubaa yëpp ay sondeel lañ.
Sëñ Blaat sax la woon da ko tontu ne ko xanaa xamoo ni sondeel bi tàkk bu jigee bi tëkku da koy ruyal, da koy ruyal. Kon loolu la maam ab murit moom li njariñam mooy topp sëñ bi, def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Ndax ku mel ne Sëñ Muntaxa tey ji nga gisal ko sa bopp. Sëñ Muntaxa aajoom suba ba ngoon yaakaar naa bu ko woon xool du mat 10,000. Aajoom suba ba ngoon du mat loolu. Kon li muy def nii pour lan la? Murit bu nekk war naa taxaw laaj loolu. Coono bi muy sonn nii Sëñ Muntaxa dimanche mu dem ko Sëñ Tuubaa recevoir nit ñi. Léeg-léeg mu dem fekk taalibe yi, léeg-léeg mu dem feneen, léeg-léeg mu dem feneen. Lu ne mu koy def di sonn ci coono boo xam te ni du tubaab bi bu doon tubaab yi ñoom dañ di jaaxal ndax di sonn ca investir ci dara. Pour lan la? Kon kan moo tax muy def loolu? Ñun. Kon ñun tamit war nañ ko delloo njukkal. Ba mu tàmbalee wax ak ñun yàgg na, waaye summun bukmun umyun fahum laa yubsiruun laa yaqiluun. Loolu moo ñu dal. Maanaam dañoo mel ni koo xam te ni mi ngi wax toujours ñu koy dégg, waaye li muy wax dafa mel dañ koo mënta xam. La tax mënuñ koo xam nag ak gàllankoor la gu ne ci ñun koo xam ne war nañ ko faj ci suñu bopp. Gàllankoor nag mooy yées, ndax lii gàllankoor nit ba du àgg bokk na ci ñàkk dégg waxi xakim, ñàkk dégg waxi ko am xikma. Kon lii mu ñu waxaat nii lu mat a bàyyi xel la. Mooy koo mën a doon ak loo mën a doon, boo agsee ci biir kër sëriñ bi tënku ci ndigalam rek mooy sa mucc. Waaye boo tënku ci ndigalam yaa ngi mel ni bëyuñu boyal rek, boo génnee léegi bukki yi lekk la. Te kat ab murid laa waaye boo amoon problème léegi nga gis sëñ bi la jéem a woowi. Keneen murid laa waaye fi ne bu manifesté woon mbaa mu coow ba ñu jàpp ko, ay mbokkam sëñ bi la ñuy woo. Waaye bu génnee daal ni murid laa waaye loolu nag moom mbir la. Mu des li nga wax léegi nii, ñi nekk ay taalibe Sëñ Tuubaa ba pare fas yéenee ànd ak koo xam te ni fu mu toll mi xas Sëñ Tuubaa ko njabootam, kooka war naa xoolaat ak taalibeem ba xam lu mu doon. Man de du ma xaritoo mbaa may ànd mbaa may soppante ak koo xam te ni day xas, day wax ci lu bon Sëñ Tuubaa. Ko attan na taxaw wax ni addiya ji ñu yóbbul Sëñ Muntaxaa ger la, ñu bàyyi la noonu. Nga taxawaat ni blanchissement d'argent la, ñu bàyyi la noonu. Nga taxawaat ni murid yi amuñ xam-xam parce que xeex seen lépp xeex la ak dóorante, ñu bàyyi la noonu. Nga continuer di wax su ma ko mënta faj damay maanu ci yow waaye du ma ànd ak yow.
Jërëjëf sëñ Xaadim, wax ji moom leer na. Am na nag lu ci comme li nga wax, maanaam ku xamut philosophie ak suufiyu, maanaam du yomb ci yow nga mën a dégg waxi Sëñ Muntaxa. Waaye dégg nga li mu wax lépp ci ne yoon wi ni la mas di doxe, wax dëkk bi li ko sanc, wax sëriñ bi ni mu ko sancee, daf ca teg ca mujjantel ga wax ne waaye doxin woowu ñun jigadiwuñu. Ah, ci waxtaan wi nee na jigadiwuñu. Waaw, léegi loolu nag c'est capital pour tey ji xam nga jàkkaarloog ay administrateur ñoo ne bi mu doxee ba léegi 1888 ba ren jii 2022, mu leer la ne la ko dox lépp ci sëriñ bi la, mu ne jigadiwuñu. Ça veut dire que tout le processus de développement loo xalaat rek moom am nañ autonomie bu nu ko war a mane ak durabilité. Autonomie mooy ku dem ma dem, ku demul ma dem. Durabilité mooy lu ñu naan murit amul tànk ginnaaw. Waaw, loolu nag balaa bëgg ñëw ci ak sëñ Mamadou Lamine ci les projets de développement Touba. Xam nga Touba def nañ fi raay, Touba def nañ fi juma, Touba am na yeneen ak yeneen yeneen. Nan la amee? Ndax ci politique la amee? Ndax ci ku ñu fal moo ko def? Ci lan la amee? Waaw, ba ki nga xam ne mi ngi déglu mu xam lu sanc Touba ak li ko indi fii.
Ok, jërëjëf sëñ Assane, ñuy sant bu baax sëñ Saliou ak sëñ Xaadim ci leeral yu am solo yi ñu indi. Yaakaar naa indi nga laaj bu am solo boo xam ne sëñ Muntaxa daf ko tontu ci biir ay soññeem. Dafa wax ne yëngu yii xewoon fan yii, Touba doxe na ci noo xam ne bokkul ak ni ñu doxee feneen ci réew mi te tàggalewuñu ak Sénégal. Ndax Touba rek ngay gis feneen foo dem ci commune bu mu mën a doon ci Sénégal, nit day bokk ci liste wala parti politique wala liste départementale wala indépendance wala mouvement citoyen, ñu bind la ca ngir soog laa mën a fal. Kon kooku soo fa demee ginnaaw ñoo la abal ay bët, ah sañ ngaa xool fi ñu bëgg. Touba rek ngay toog sëñ Assane boobu ñu ne la sëñ diw de nee na sëñ bi da koy laaj ñu koy teewal, yow la yóbbu.
Yow bokkoo fenn. Kon yow kenn falu la, kenn tànnu la, Sëñ Tuubaa moo la tànn. Nit nag, Sëñ Abdou Lahad doon wax naan nit boo ñëwee ci moom ne ko damaa bëgg nga jur ma, ne na aw santam ngay wuyu. Kon fii koo gis mu ne fi, teguñu la ci benn liste. Kon yow baat bi ki ko yor mooy kenn ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, mooy Sëñ Mouhamadou Mountakha. Moo ko xool ba mu doy ko, mu jox ko Sëñ Sidi mu Sëñ Abdou Lahad. Mu seet ko ba mu doy ko, mu jël Sëñ Abdou Lahad ka jiital ko. Ñi nga xamante ni ñoo ko war a wéttali ba ma 100 kilifa yi nga xamante ni seen cër toll na noonu, ku ci ne mu yónnee fa ne la jox ma ndaw nga jox ma. Kon ñooñu ñoom amuñu maanaam ku ñu ameel, amaluñu bor kenn, Sëñ Tuubaa rek lañ ko ameel. Amuñu ku ñuy xoolal keneen, amuñu ku ñuy sàmmal intérêt keneen ku dul Sëñ Tuubaa. Loolu sëñ bi jublu mooy ñu xam ne fii li ñu fi indi mooy Sëñ Tuubaa. Loolu nag, dégg nga sëñ li mu wax, nee na nit dëddu àddina du tee sa cër bi nga war a am ci àddina nga am ko. Touba mooy misaal mi. Ndax Touba, Sëñ Touba bi mu ko sancee, da ko administré moom Sëñ Touba moo ko tàmbali. Sëñ Mouhamadou Lamine Baara Mbacké mu Cheikh Mouhamadoul Fadel nee na bi ko Sëñ Touba sancee, Sëñ Mor Rokhaya Bousso, Sëñ Touba moo ko fi yabaloon ci dëkk bi. Liñ daan laaj muy impôt, muy galak, moom la ko sëñ bi digaloon, moo ko doon collecté. Kon nga gis ne sëñ bi moom dafa mës a nekk régalien ku respecté li yoon tëral. Ndax jamonoy Sëñ Touba la fa yebaloon Sëñ Mor Rokhaya Bousso ne ko waa dëkk bi nañuy joxe galak. Te loolu tey nit ñi moo la ñuy soññe muy impôt. Sëñ bi moom utaloon ko, sàkkal ko koo xamante ni looloo ko tax a jóg. Sëñ Amsatu Jaxate mu yebal ko mu nekk fi di taxaw dëkk bi. Kon sëñ bi moom noonu la ko tàmbee. Sëñ Modou Moussa bi mu ñëwee, loolu la fi fekk. Ñi fi nekkal Sëñ Tuubaa ñëpp, li lay won nag ne ab murid dafa war a tënku ci ndigal, bàyyi ki nga xamante ni moo fi nekkal Sëñ Tuubaa, mu yor baat bi, yor kilifteef gi, di joxe ndigal, di joxoñ li ñu war a def. Lu ñu jaaxal ñu ñëw diisoog moom, lu mu digle ñu def ko. Ndax suñu borom def na li kàddu mën, ñun ñëpp suñu kàddu mënu ko. Li doole mën, ñun ñëpp suñu doole mënu ko. Li baatam mën, ñun ñëpp bu ñu daje woon suñu baat mënu ko. Te wax nga sànq projet développement yi, Touba loolu rek ko àggale fii. Sëñ Modou Moussa bi mu ñëwee di ut autorisation ngir tabax jumaa ji, tubaab bi autorisation bi ñu ko jox ci 400 hectares la yem, mooy fii jumaa ji nekk rek ba ngay bëgg yegg Daaru Xuddoos. Ne ko lii lañ la mën a may, mu ne leen baax na. Waaye tey dëkk boo xamante ni titre foncier la ci 30 000 hectares amul ci monde bi. Waxuma la Sénégal de, wëral monde bi ba mu daj nga xool ndax titre foncier bu toll nii bi Touba am, benn titre foncier bu nekk ci turu benn nit muy Cheikh Ahmadou Bamba am na ci monde bi. Amul fenn. Dëkk boo xamante ni dëkk ci dëkk bi ci boppam mooy titre foncier, loolu amul fenn. Te loolu Sëñ Touba am na ko te sonn ci. Te loolu ñun ñëpp bu ñu boolewoon suñu kàttan mënuñu ko. Te loolu ki ko def xalifa Sëñ Touba la. Lotissement yi boo ko jëloon, Sëñ Abdou Lahad bi mu wootee ngir ñu dëkk Touba ay année 1975, dafa ne lotissement nangami junni parcelle njëgg def naa ko àddiyee Sëñ Touba. Ku ci bëgg boo ñëwee ñu daggal la kër te deesoo laaj fukki dërëm sax. Demal ci yeneen dëkk yëpp, am na dëkk yoo xam ne mètre carré bi ci boppam dañ naan mi ngi ci nangami million. Fii soo ñëwee ñu daggal la 25 sur 20 wala 50 sur nangam. Boo dee kilifa sax ñu boole ci am pénc foo mën def jumaa ak lépp te deesoo laaj fukki dërëm. Loolu ñun mënuñu ko, loolu Sëñ Tuubaa moo ko mën, loolu ci barkeb Sëñ Tuubaa lañ ko mën a amee. Bu dee ndox, forage yi, li ci sëñ bi mën ci kàttanam, forage bi ñuy inauguré fii bi Sëñ Fàllu njëkk a am, ñu def ko Daaru Mannaan, boobee ndox jafe woon na Tuubaa lool. Bi ci Sëñ Abdu Lahat tegaat 1972 ba ñu koy ubbi, leeral na ci lu bari. Marché bi bañ ko defee, ba mu koy laaj sax dafa ne woon nguur gi: man ab marché su ma koy laaj, lekk ko taxul, naan ko taxul, dugg ko taxul. Ndax ab ja bu noppi woon tey ji du man may waaxu di tàbbi cib ja. Da ngeen di buntub laajukaay moo war leen koo laaj, war koo laajal mbooloo mi di leen ko laaj. Waaye loolu tey ñun kenn mënu ko. Ba mu ko waxee loolu màggal 1976 la, mars 1977 inauguré nañu marché bi. Ko am kàttan kooku. Loolu nag du fi jóg. Soo ko toppoon noonu day gudd, waaye lépp ba ci sécurité bi ñu waree def gendarmerie Touba, Moo ko sàkku. Te boobu Touba boo ko xooloon ci circonscription administration ak yi ni mel, dañuy jàpp ne warul am sax poste, waxuma la ak di am brigade. Moo ñu def ci brigade spéciale. Ba mu demee ba tollu ci am police bi ko sëñ Saliou Mbacke sàkkoo, soo demee brigade commissariat spécial ngay gis. Escadron bi Yàlla dogal na ki nekkoon commandant, haut commandant de la justice militaire, ba mu ñëwee di ko sàkku ci Cheikh Seydi Mokhtar, Yàlla dogal na reportage bañ ci yebal Almouridiyyah, man lañ yebaloon, maa fekkee waxtaan wi, kenn du ma ko nettali. Nañ ko sàkkoo ak fi ñu bëgg ñu def ko fa ak lépp. Kon loolu kàddu Sëñ Tuubaa rek moo ko mën. Kon moo tax ñun su ndox manqué nga ni damay grève, loolu baax na ci yeneen dëkk yi, damay bañ tudd benn dëkk, waaye amul place fii. Su ay lampe manqué nga def ni da ngaa war a génn, rajo boo jot dem ci, ku la tàllal micro lu la neex wax, te sëñ bi ne fi, nga am chef de quartier, am kilifa goo xam ne moo yilif baat bi. Loolu sëñ bi wax ne ku nekk Touba dafa war a nekk modèle. Ñun am na loo xamante ne waa dëkk sàngam sañ nañ ko. Bu la neexee taal ay pneu, sànni ay xeer, takk morso yu xonq, sëñ Touba dafa weesu loolu. Kon ñun sëñ bi wax dëgg Yàlla bëgg na ci li nga xamante ni maanaam moom la bëgg ñu def ko, mooy wax nañ dëkk bi daara la. Daara moom dañu fay jàngal nit, dañ ko fay yar, dañ fay jubbante ay jikkoom, dañ koy tarbiye, dañ koy jàngal ak njub, dañuy tax fu mu dem gën fa te kenn du ko gën. Kon loolu kuy dëkk Touba rek te sàmmonteeg dëkk yi war naa mën a def loolu ci yoon. Waaye loolu lépp nag ñu di ko def ni ñu ko war a defee, di nekk ci ginnaaw ki fi nekkal sëñ Touba. Tey jii lotissement boo ko Sëñ Fall di def jafe na lool 1950 yi, mu defar plan jox ko sëñ Cheikh Mbacke ñu rëdd ko. Loolu dox nañu ba 1996 àddina bépp daje di seet dëkk bu gën a rafet, bu gën a aw yoon ni ñu ko rëddee ak ni ñu ko dëkkee, ñu ne Touba lañ jël, muy sommet Habitat 2 ci Istanbul. Te loolu kenn xalaatalu ko, ki fi nekkal sëñ Touba moo ko xalaatal boppam. Kon sëñ bi moom day mel nii bokk na ci li nga xam ne it man jàpp naa ni ñun dongo yi war nañ ci soññante waat ci suñu biir. Mooy sëñ bi dafa war a def nangam, ak sëñ bi dafa war a wax nangam, wala sëñ bi xanaa kenn waxu ko nangam, wala sëñ bi xanaa yëgul lii. Mooy li sëñ xaayam doon wax rek, bu sëñ bi waxee nga ni lu tax mu war a def nii, lu tax mu war a wax lii. Sart murid saay na bokk na ci tarku ixtiraat mutlaxan. Kon loolu moo ci mujj wala baatin. Kon loolu moom moo wax ko ci réseaux sociaux yi ak tëju sa néeg ak tëju sa néeg ak salabul ixtiyaar nag soog a ñëw. Waaw, kon salabul ixtiyaar moom boo ko defee yow ci ban liste ngay bokk, ban candidat ngay wote?
Moom doguma la sax, waaye maanaam li nga xam ne ci biir sifaatu saadixi murid yooyu lu ci marquant la ci li tax yoon wi doon la mu doon ba fii ñu toll, mooy xay su warat. Waaw, xay su warat moom mooy jikkoy ab taalibe dongo. Moom digle nañ daal moom fa noo doga daanoo nga kabar xay su warat. Waaw, mi ngoog. Waaye li ñu bëggoon a tëje mooy ñu dellusu ci ndigal li te xam ne dëkk bi bii di Touba du dëkkub avis populaire, maanaam wax sa xalaat moom doxewut fii. Fii ndigal la ak bàyyi tere ak koo man di doon li nga xam ne boroom dëkk bi moom la bëgg ci dëkk bi. Kon loolu mooy li nga xam ne dëgg-dëgg ñun moom mooy li nu ci war ñun, mooy nun taalibe yi ak nun ñi dëkk ci dëkk bi, mooy respecté li nga xam ne boroom dëkk bi moom la wax ne moo tax mu sanc dëkk bi, muy jaamu Yàlla te bañ ko booleeg leneen, jëfe ndigal te bàyyi tere. Kon damay jox sëñ Ahmadou Ñaan mu def kàddoom bu mujj, nga xam ne dinañ mën a del si tëj ci ni nga xamante ne noonu lañ ci xam nañ ne waxtaane tomb yépp du fi xaj, waaye bunt yi nu ubbi dana may képp koo xam ne borom xel nga, képp koo xam ne aji sàkku xam-xam nga, képp koo xam ne it gëstukat nga, nga mën a xóotal luy tax njariñ yu yaatu yane ca biir waxtaan ya ñu mën ko jot ba ñëpp mën caa jote. Kon sëñ Ahmadou, ñu bàyyi la nga.
Kon xam naa damay jéem a tënk li may wax, fàttali ni cadre bi ñu ne Touba la tudd. Touba nag mooy boo fi nekkee mel na ni da ngaa war a xam li la war.
Ndax jagoo gi nga xam ne sëriñ bi moo ko jagoo, suñu borom rafaatal ko ko, nga xam ni yow doonoo ci dara. Boo ko màggalee mu màgg, boo ko màggalut du ko teree màgg. Suñu laata ko doon wax, ndax inda rabbi la waxoon. Mu taal ci teg ne te fu lëf baaxee fu dul fa Yàlla baax ga sottiwul. Kon ñun dafa mel ni li mu waxoon ni booyalee suñu watalee suñu, dañ ñoo wutal, dañ ñoo tënk, jénguñu, mooy ni ab jullit ci boppam sañu te def lu ko neex, rawatina ab taalibe murit. Kon ñun njukkeel gi nga xam ne war nañ koo njukkeel sëriñ bi, mel na ni dafay duggaat ci taalibe googu ñu nga xam ne moom la ci moom lañ war a dox. Mooy bu dee ñun suñu lu nu xusi ñu dellu ci sëriñ bi, lu nu metti ñu dem ci moom jàmbati ko, lu doxul ci dëkk bii te ñu féetewoo fa, xam nañ ni li mu ci mën kenn suñu mën ko ci. Kon ñun dañoo war a féetewoo di ko sant ak di ko njukkeel. Nin ko bara mën a njukkalee nag mooy kàddoom bañ a fanaan àllu xay su warat bi nga wax, mooy saa yu waxee rek nan ko sagalee lu tolloog sagal suñu bopp it, lu tolloog jëfe ko. Ndax kat ànd ak sa sëriñ mu mat lépp, ñëpp xam ni yow toppoo ko, kooku gàcce la ci yow mi nga xamante ne yow yaa ko topput. Kon mel na ni woote gi mu woote mooy daf ñu laabirawaat pour ñu xamaat sunu bopp, xam sunu digganteeg moom, xam ni ci daara la ñu nekk. Innaka bil waadil muqaddasi tuwa, yaakaar naa Muusa lañ ko waxoon bañ ko simmiloo ay dàll foofee, ñuy wane ni barab boobee muy nekk daara la, moo tax ñu ne ko nii nga fi doxee, lii moom mooy yoonu fii. Kon nag doonte la yow mi dama laa bëgg a yónni fii, nii nga fi doxee ko foofee. Loole lu am solo la, lu mat a fàttali la ci daara. Ad'uka an taj'aluhu daara tuqaa la wax, wal ilmi wa diini wa daara irtiqa. Kon ragal Yàlla leen fi lees fi sàkkoo, xam-xam muy tomb bu am solo nag, te mu tomb boo xam ne dafa ànd ak mission wu sëñ Mouhamadou Mountakha ba muy tabax ab université. Jàpp naa ne fi mu toll nii, borom kër yi, chef de village yi, délégué de quartier yi, kenn ku ci ne war ngaa taxaw xool ndax ñi la wër yee nga leen yeegu tolloog ñu xam ni kàddu sëriñ bi mu ne su koo yemaleeg lenn. Kon kenn ku ne war nga ci liggéey liggéey bu am solo, ndax nag xam-xam nag ci la nit ñi rawantee. Boo yeewul ñi ci lii rek, ñeneen danañ ko yee ca leneen, te loolee ñu koy yee nag day mujj doon gàllankoor ci biir lii ñoom ñu nekk. Day mel ni dañ fee ne ba noppi te newuñu fi, te loola nax seeni bopp lay doon. Kon nag mel na ni challenge bi nga xam ne yoon bi war na koo relever ci ndaw ñi, ñi nekk ci kilifa ci yoon wi, li ko dalee ci borom kër gi, chef de quartier bi, chef de village bi, ki nga xam ne sëriñ la, du dëgg, mooy xam xamal nit ñi xam-xam, xeetu xam-xam yuy tax ba xam-xam des ci képp ku ci ne da ngay gën a jàpp sëriñ bi, waaye doo ko gën a doo dellu ginnaaw ci jàpp gi nga ko jàpp. Kon challenge xam-xam moom bëggoon naa ñu gën koo bàyyi xel. Ah, xaaj na daanelee ci nii, déglu naa président Abdou Diouf benn bés muy wax ci diggante Touba ak ñi nga xam ne ñoo jiite Touba, muy xalifa yi, ak nguurub Sénégal, waaye daf ko définir comme benn partenariat public privé bu am solo la ko wax. Mu ne partenariat public privé boo xam ne tax na lu bëri ñu réaliser ko. Kon da nga gis ni état dafa nangu ci rub sëriñ bi, da ko nangu xam ko. Donc gis ni tey jii boo génnee woon li nga xam ne tey xalif généraux yi ñoo ko fi def ak ànd ko ki dongo yi, dëkk bi day dellu doonaat ab manding. Kon mel na ni nit nag bu fekkente ne da ngay joxe dépense fenn, sañ ngaa wax nag ni lii lañ may toggal. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, jërëjëf sëñ Mouhamad Lamine Diouf, jërëjëf sëñ Saliou Mbacké, jërëjëf itam sëñ Khadim Imam.
Ñuy wax rek ne ñi ngi doon amal fii waxtaan woo xam ne ci càkkutéefu Sëriñ Abdou Samad Mbacké mu Sëriñ Chouaïbou Mbacké, ci teewaayu tamit sëñ Cheikh Bassirou Mbacké mu sëñ Abdou Khadre Mbacké, porte-parole xalif général des Mourides, nga xam ne Yàlla dogal na tey mu gane si sëriñ bi fii. Lépp nag ñu amee ko ci mbégteem sëriñ bi moom Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo doyloo sëñ Abdou Samad ci bépp xeetu xalaat boo xam ne xam na ne léppam xalaat buy defar la. Loolu nag ñun liñ ci bëgg a tëje ci bunt yi mooy fàttali sëñ bi message fort bi mu joxe. Message bi ci jiitu mooy ñu xam ne sëñ bi li mu wax ne bi mu fi nekkee ba bañ ko noppee gis, nekkul ci lu dul boromam te boolewu ko dara. Ça, c'est le message fort diggante début waxtaan wi ba ca fin ba. Loola moom mooy fil conducteur bi. Wax na itam ne dëkk bii moom la ko tax a jug mooy jaamu Yàlla. Waaye leeral na itam ne sëñ bi moom dong moo ko def, dañ ko fee fekk si. Kon ña ko fekk si it dañ ko fekk si ca la ko neex, ca la ko neex mooy la neex boromam. Wax na itam ñi nga xam ne ñoo aju ci moom ni ñu war a jariñoo ci sëriñ bi ci kaw tënku ci ndigal li. Waaye wax na itam ñi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéey administration, ñu xam ne mënuñoo jàppe seen bopp lu dul ay dongo ginnaaw bu ñu nekkee ci biir daara, te daara ji mooy Touba. Daara jooju nag wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa. Waaw, daaray sellal la, daaray dëggu la, daaray sàmm la, daaray sax ci sunna la, daaray daw lépp loo xam ne bidaa la, daaray sàmmonte ak ndigal Yàlla la. Te loolu mooy Touba. Kon ndigal loolu moom lañ jot ci sëriñ bi, moom la ñuy dundi. Ñuy ñaax nag ñi nga xam ne dañuy liggéey ci média, communication ak technologie, ñu bañ a def complexe ci àddina ni muy doxee ba waral loolu da leen fàbbi. Caméra, Facebook, réseaux sociaux, internet, maanaam du loolu mooy tabax dëkk, du loolu mooy tabax doomu aadama. Loolu ay jumtukaay la yoo xam ne dañ cay sukkandikoo ca la sos dëkk ba, muy jaamu Yàlla ngir mën a defaru. Loolu nag dafa gaaw ci réeral doomu aadama ci jamono ji ñu toll, ba waral sax nit mën naa nekk Touba jàpp ne dafa yor télé wala rajo ba war naa mën a waxe ni ku nekkoon fee ci dëkk boobee war a mën a xuloo ci loole, te xam ne fii booy wax kaddu, booy wax képp war nga ko booleeg mu doon kaddu jaamu Yàlla. Ba noppi looy def, def li maam Cheikh Ibrahima Fall wax ne yoon wii nu nekk, jéem a defar ba defaru la, jéem a defar ba defaru. Looy wax na doon luy defar, lu yàq daal bokkul ci dëkk bi moom, ndax du dëkk bu nu yàqoo, dëkk bu nuy defaroo la. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
War na noo gën a xam sunu bopp bu baax.
Te xam ne sëriñ bi.
Te xam ne sëriñ bi.
Noonu ma ko waxee woon.
Noonu ma ko waxee woon. Boolewul ak dara ak boromam.
Loolu tax bi muy ñëw fii ci dëkk bi.
Wo loolu moo tax bi muy ñëw fii ci dëkk bi. Àndul ak kenn. Mook boromam rek ànd.
Nekk ci àll bi ba kenn xamul fu mu nekk.
Nekk ci àll bi ba kenn xamul fu mu nekk.
Sunu borom won ko fi mu ko bëggee.
Ba sunu borom won ko fi mu ko bëggee.
Gannaaw la door a feeñ.
Gannaaw ba la door a feeñ.
Kon nag sunu warteef.
Kon nag sunu warteef.
Mooy lu mën a gën a xam ci sëriñ bi, ñu xam jéem koo xam.
Luñ mën a gën a xam ci sëriñ bi, ñu jéem koo xam.
Jéem koo nekkal ci ni mu ko bëggee.
Jéem koo nekkal ci ni mu ko bëggee.
Kenn ku ne ci noonu.
Kenn ku ne ci nun.
Ab dongo dong la war a def.
Ab dongo dong la war a def boppam. Kenn ku ne ci nun ab dongo dong la war a def boppam.
Muy man, muy keneen.
Muy man, muy keneen nag. Ab dongo dong la war a def boppam.
Rawatina ci dëkk bi.
Rawatina nag ci dëkk bi.